Seen cabinet Nasrul Muminina ñoo leen andil ay xeetu jaaro yu doy waar loolu di dox si wàllu karange, wërsëg, bayre ak ubbeeku bu doy waar. Jigéen gu am faru rab wala góor gu të ba si jigéen ju taxaw, jaaro yi dafay dëppoo ak sa tabia, sa biddéew, say sarax ak sa couleur. Ngir nga mën a am si jaaro yooyu, jokkool ak waa Nasrul Muminina di ay boromi xam-xam yu mag si biir réew mi. Produit bio 100% Nasrul Muminina amu si morom si wàllu néew kattan, hémorroïde, ndoxum siti ba si tawati jigéen ñi. Ngir jokkoo ak ñoom, wooteel gaaw si 78 445 04 79 wala 76 362 75 14. Nasrul Muminina, garab ak gàncax mooy xettali jullit yi di saafara seen jàngoro.
Lafimex di société sénégalais yi nekk fii ci réew mi, taxaw temm ci andi leen ay produits alimentaires yi sell, baax, gën ci seen wér-gu-yaram. Fii ngeen di fekk gamme Aïta, di gamme bi ngeen tàmmu ci produit yu neex, sell, seeni cafka it benn la. Ataaya bii di Aïta moom lañu tàmm ndax am na thé vert, am na thé jasmine. Gamme Aïta nag yemul foofu, am nañu cornichon, oignon blanc, oignon vert, maïs, crevette, ananas tranche, ananas jus ak yeneen i produits yu sell, baax ci sunu wér-gu-yaram, ngeen am ko ci biir gamme Aïta. Waaye nag duñu fàtte benn yoon sunu mayonnaise Arida bi ñu Lafimex andil. Cafkaam benn la te moom la ñëpp di wër ci marché bi. Ak Lafimex xel yëppay dal ndax dafa gën ci sunu koom-koom, gën ci sunu biir. Ndeysaan, mu metti woon lool ci jamono boobu ci ki nga xam ne mooy Awa ak ay doomam, muy Yaama ak ki nga xam ne moom mooy Moor. Te Moor moomu kat moo jékki-jékki daanu crise, mel ni koo xam ne daal ay rab da koo dugg. Mu yor melokaan bu doy waar, yaram bi mel ni lu changé, lu xees, maanaam couleur yaram bi gën a xeereer, gën a gën a gën a gën a leer, ba noppi bët yi xonq cur, gémmiñ gi di génne lu mel ni ay furit, muy tàllal ay baaraamam, yor melokaan boo xam ne ñoom xamuñ ko woon ci moom. Moo tax am na waxtu yoo xam ne baaxul di ko dox lu dul da ngay dox aajo, comme nga war a gont dem jàngi wala gont dem liggéey. Farata moom suñu borom moo yor kaaraange gi, waaye nag yor waxtu woowu di taxawaalu di génn naan da ngay entraîner ji. Entraîner am na heure bu ñu ko war a def, sport am na heure bu mu gënee ak waxtu bu mu gënee, waaye waxtu wu nekk rek ngay génn, dafa am heure yoo xam ne dafa am borom. Ndax sax noonu la demee? Est-ce que sax du dañ ko liggéey rek? Est-ce que nekkul ne noonu yaayam yi jëloon dara lu bokk ci moom? Est-ce que nekkul ñoo ko liggéey? Wallaahu alam, Yàlla moo xam. Mais daal ñëw na ci kër gi ak melokaan bi. Noonu la ñu ko yóbboo hôpital. Awa di jooy rek ndeysaan, Yaama ne ci wet gi di jooy, waaye Yaama dafa xaw a dëgër, maanaam dafa gën a dëgër yaay ji. Noonu moo ngi tàpp tàppal yaay ji. Nabu itam ndeysaan ànd na ca, moom itam yërëmtalu lool nag, bët yaa mel ni luy taa di génn rongañ, ndax loolu lu dëggu la ci moom. Abdou nag moom moo jiite woon jotaay ba, ndax moo jëli woon taxi, moo yóbbu xale bi hôpital. Urgence woo nañ papa ji, wax ko ko bitim réew. Papa ji daal di yónnee xaalis première fois. Noonu la ko médecin yi xool. Bi ñu ko xoolee, entré ko ci chambre bi, commencé ko defal joint yi, di xool yaram bi, dévisité ko, xool ko. Médecin yi am nañ presque lu mat waxtu gisuñu ci moom benn feebar. Yaram bi daal liñ ci gis mooy coono, fatiguement lañ ci xaw a gis, muy bruit yi nga xam ne moo ngi ko doon def ak mouvement yi mu doon def jamono bi nga xam ne moo ngi daanu. Mais lu weesu loolu gisuñu ci moom beneen feebar bu dul yaram bu tàng ak li nga xam ne mooy fatiguement. Kon li nga xam ne moom lay manifester ci yaram bi lu mu war a doon, loolu jaaxaloon na médecin yi. Bi nga xamee ne def na fa diir ba ker sedd, noonu ñu woo yaay ji, waxtaan ak moom, xamal ko nag sa doom ji kat wax dëgg Yàlla moo ngi nelaw, jox nañ ko ay calmant, waaye nag gis nañ ne daal amul benn feebar bu nekk ci yaram bi. Waaye li ñu jaaxal daal mooy dañoo gis sëddit yi am ay complications ci yenn ci ay sëdditam, muy xaw a nekk feebar boo xam ne daal xaw nañu jaaxal. Mais da nga ko fiy bàyyiwaat mu def fi 24 heures, boo defee ñu gën a traité yaram bi, gën ko xool, dinañu xam exactement lan moo ko dal. Yaay ji jaaxle lool, daal dina médecin yi: dimbali leen ma, kii mooy sama taaw bu góor, ñaari doom yu góor ak benn bu jigéen bi képp la ma Yàlla dénk, awma fi kenn ku dul ñoom ginnaaw Yàlla. Kon dimbali leen ma, ngeen jàppale ma ci ba sama doom bi jugaat delluwaat ci ay yitteem, ndax jàng na ba am BFEM, ñu doon ko lijjantil ay kayit ngir mu war a dem bitim réew ngir jàngi. Kon nag dimbali leen ma ngeen jàpp ci. Noonu médecin bi ndeysaan nekkoon nit ku baax, daal di defal soxna si ne ko bul am looy jaaxle ak lu mën a xew rek, sa doom incha Allah Yàlla mën na ko defal sutura.
Te it na nga xam ne Yàlla mi la ko may moo la ko gën a bëgg. Kon delloo lépp ci loxo Yàlla te nga wéeru ci Yàlla. Sa doom incha Allah moom gëm naa ne dina jugaat ci jàmm. Noonu soxna si am xel mu dal lool, am itam mbégte ci li ko médecin bi wax. Noonu mbir yi demee woon. Abdou moom yàggu ci hôpital bi, presque 2 waxtu la fa def, daal di rocceeku ne waaw Awa, maa ngi dem kër ga, su ma demee incha Allah damaa bëgg a waxtaan ak ki nga xam ne mooy Taala. Bu ko defee lépp lu ñu war a jënd wala lu ñu war a taxaw, maanaam lay ay layam ba rocceeku dem. Nabu moom des na fa ba waxtu yi nga xamee ne ci lañ leen waroon a bàyyi, waaye yaay ji moom daal di resté ci hôpital bi comme bàyyeeguñu xale bi. Waaye Nabu moom tàggatoo ak yaay ji ndeysaan, daal di ne ko maa ngi dem kër ga, jiituwaale xaar leen fa. Noonu la yaay ji daal di waxee yaama ne ko yow mën ngaa dem kër ga yow tamit. Yaa ne ah te ma bàyyi yaay ma toog fi wétal la. Yaay ji ne ko déedéet, demal kër ga, ndax bu kii wàccee, su Ans wàccee nga mën ko toppatoo bu baax. Jamono yooyu fekkoon na Ans moom jàngoon na ba mokkal alxuraan ba tari, jëlee ci raaya yu am solo ndeysaan. Bi loolu de bi Ans wàccee, cérémonie boobu ñu doon def muy conférence boobu ak bi magam ji di daanu crise di feebar daana ko sorewul, ay bis moo dox ci diggante bi. Mbégte boobu ba mu weesoo, naqar teguwaat na seen kaw cey suñu borom. Noonu Ans itam dafa nekkoon ca daara ji di wéyal njàngam ngir gën a toppaat alxuraan ji mu gën a mokk bu baax. Ginnaaw bu mu mokkee, di beqi alxuraan ji ngir araf yi gën a sax ci dënnam ak ci xelam ak ci xolam, waaye di toppaat li nga xam ne moom mbindum alxuraan ci mbindum mu taaru te rafet. Noonu lañ koy toppalee njàng mi nga xam ne mooy lenn ci jàng xam-xam bi nga xam ne mooy jàngale luwaawu islam, mooy charia. Noonu mu topp attey charia yi ci téere yi di ko jàng, muy fiqu. Noonu la ci nekkee nag, nga xam ne moom xale bi macha Allah su noppee ci daara ji mën na dem liggéey, waaye sunu borom may na ko mu am xam-xam boo xam ne war na mën a nekk imaam, war na mën a jiite, war na mën a am taxawaay bu yaatu ci li nga xam ne mooy diine ji. Te itam ku diine ji préparé la, ku diine ji waajal la. Noonu la mbir yi demee woon. Ki nga xam ne mooy Ans bu ñëwee ci kër gi fekk fi Yaama, laaj ko lu xew, mu ne ko Mor de moo daanu crise dem hôpital. Ans ndeysaan jooy lool nag, ndax yërmande jooju mu am ci magam boobu nga xam ne daanaka seexandooram la. Ndax li tax mooy ñoom ñaar lu ñu magantee bariwul, comme nañ ko waxee woon ca épisode yu njëkk ya, du jar ñu ci delluwaat. Bi nga xamee ne mbir yi demee woon na noonu, Yaama itam jaaxle woon lool, li mu ne ci kër gi yépp muy am pression. Waaye bi nga xamee ne dem nañ ba waxtu guddi jot, ki nga xam ne mooy Yaama daal di gis téléphone am sonné, mu yaay ji, mu décroché. Mu ne ko yaay, man kay maa ngi loolu bëgg a woo sax di la wax ne la reer bi pere na pour ma andi ko. Noonu ki nga xam ne mooy yaay ji ne ko déedéet, jarul andi reer bi, ñun dinañ fanaan ci incha Allah. Médecin bi neen dinañu bàyyi fii ak une heure du matin ñu ñëw, dinaa jël taxi ñu ñibbi si incha Allah. Te itam jënd naa fii lu ma lekk, ay bi appétit aw ma ko, mënu ma lekk bu baax. Waaye nag dafa am loo xam ne dafa xew ci mbir mi, te it ma bëgg la ko wax nga xam ko. Sa yaay Nabu itam ba pare, sa tante Nabu nga paas ma ko, ma waxtaan ak moom, expliqué ko ko. Abdou moom yaakaar naa war na ko yëg, ndax man wax naa ko Taala, xëy na Taala dina ko wax ko ko, su ko yëgul man dinaa ko wax. Yaama nag tiit ne ko waaw, lu xew, mbaa jàmm la? Mu ne ah, métti na ci man trop nag Yaama, métti na ci man trop, ndax Moor mooy sama taaw bu góor. Noonu Yaama nag fit bi daal di rafet, moom muy xalaat nag ndax Moor dafa dee wala lu xew. Mu ne ko yaay, gaayu ma lu daal Moor, Moor dafa dee? Mu ne ko ay Yaama, waxal jàmm, Moor deewul. Mu ne alhamdulilah. Mu ne kon lan moo xew? Mu ne ko Moor, médecin dañ ma xamal ne ma dafa AVC, maanaam dafa paralysé. Ca Yàlla, daanu rek, crise rek, jóg daal di paralysé, muy lu yéeme. Yaa ji ne man nag jooy naa ko, parce que biñ ma ko waxee léegi mat na 3 waxtu. Jooy naa façon jooy bu ne, naqar bu ne am naa ko. Waaye ndeysaan hôpital bi da nga fi gis ñoo xam ne seeni problème moo gën a métti, maanaam seeni malade ñoo gën a sonn sama bos. Ay xale yu ndaw yoo xam ne ci difficulté yu métti lañ nekk, am ñoo xam ne dem duur sax da leen di jafe, dañ leen opéré, am ñoo xam ne lekk sax mënuñu ko. Ku nekk ak cas bi mu fi andi, te ñoom ñëpp ay doomi gor lañ, ay doomi jullit lañ, gënuma leen. Kon Yàlla lim leen teg, damaa jàpp ne moom coobareem rek la ko neex mu teg leen ko, ndax Yàlla moo leen ko jox. Man mii tam Moor mi Yàlla moo ma ko jox. Amoon naa ci moom yaakaar lool, waaye li ko dal moom ah nekk na lu métti lool. Waaye nag dama ci ànd ak gëm Yàlla, te loolu laa bëgg moo dal la, loolu laa bëgg tam nga waxtaan ak Ans wax ko ko. Bu ngeen ci am benn jaaxle. Su ñëwee ci kër gi itam ci chaise roulante lay toog, waaye su boobaa itam na ngeen ko jàppale, taxaw ko, xam ne Seen mbokk la, yéen a bokk lépp, bu leen ko seetaan benn yoon. Te itam na ngeen ko xam ne li ko dal yàgg-yàgg su borom mën na ko saafara ba mu wér, delluwaat ci ay yitteem. Noonu yaay ji daal defal Yaama ba xelam ak xolam daal di dal. Waaye mu nekkoon loo xam ne lu métti woon la, te itam lu naqari woon ci xol la. Awa bi mu koy nettali sax ay rongañam moo ngi génn. Waaye nag Awa ndeysaan dafa gëm Yàlla, mu ànd ci gëm Yàlla gu mat sëkk. Noonu la mbir yi demee, xale bi ñibbisi ci kër gi ak melokaanam. Waaye nag li ci gën a doy waar mooy Nabu moom mbir mi dafa mel ni daf ko neex, dafa mel ni daf cee kontaan, ndax léegi yaay ji ñëwatu fa lu bari, ndax yaay ji jàpp na ne ñoom def nañ li ñuy def, kon ñoom am nañ ndam, ndax xale bi léegi paralysé na ak anam ak état bi mu nekk nii mënul dem Europe, kon xale bi dafiy des. Jamono boobu sax fekk na Taala moo ngi doon waaj ngir ñibbisi, ngir ñëw Sénégal def fi li nga xam ne mais vacances un mois delluwaat. Waaye mu nekkoon loo xam ne lu doyoon waar la, mu métti woon lool, triste woon lool ci kër gi. Moor day dégg te xel mi tam moo ngi fi, maanaam naaxul, day gis day dégg, waaye mënul wax te itam mënul dox, tànk yi dafa bañ, nga xam ne toog benn place rek lay man. Waaye Moor ndeysaan fu mu toll ay rongañam day génn, ndax dafa yërëm yaayam lool, yërëm magam Yaama. Amoon yéene itam jàng ba tekki dimbale leen. Loolu nekkoon espoir am, nekkoon li mu doon bëgg, di ko tëddoo, di ko fanaanoo, di ko yeewoo. Mais ndeysaan bi mu ñëwee ci kër gi itam métti woon na ci côté am, ndax bu xoolee démbam ni mu doon doxee ay activité am, ay moroomam, ay xaritam muy ànd ak ñoom, mais gis na ne ñu bari ci ay xaritam léegi dañ fay ñëw di ko seet, mais anam bi ñu koy seetee ak ni ñu koy fekkee du ko neex. Ku wax du la mën a tontu, moom laa mënul lu yëngal bopp bi kese la mën. Soo waxee loo xam ne dalaa bëgg a wax waaw, day yëngal bopp bi. Soo waxee loo xam ne dafa laa bëgg a wax déedéet, day yëngal bopp bi comme si déedéet la la wax, waaye mënul wax tey mënul dox. Mais des fois nit day ñëw rek di waxtaan ak moom, nga gis rong nga ñuy génn, nga xam ne am na lu ko naqari ndeysaan, xale bu ndaw. Noonu la nekkee ci chaise roulante bi moom di dund loolu. Bi ñu demee ab diir, baay ji daal di ñibbisi. Bi baay ji ñibbisee, àndaalewul ki nga xam ne mooy papa, fa la ko bàyyi. Da ko fa bàyyi foofu mu nekk ak xaritam ya mu nekkal, maanaam xaritam bi nga xam ne moom la dëkkal foofu Amérique, moom la nekkal ci kër gi nga xam ne foofu lañ nekk. Mu bàyyee ko doom ji, doom ji dem di jàng di ñëw. Réew yooyu dañoo mën a toppatoo xale, ñoom jafe-jafe boobu xale du ko am. Ñoom fu xale nekk rek dañ koy jox àqam ak yelleefam ba man sëkk. Noonu lañ ko bàyyee muy dem ci fi nga xam ne mooy école yi ca France di jàng di ñibbi si ci kër gi. Papa ji bi mu ñëwee indaalewu ko. Bi mu ñëwee nag ñëpp di ko laaj naan ko ana papa, mbaa deful dara? Maanaam déedéet, deful dara. Mu àndaale ay sëriteem, jox Yaama, jox Ans mi nga xam ne moom mokkaloon alxuraan. Jamono boobu moom jox na Ans sërite bu bari, Ans sax moo ci ëppale ndax dafa mokkaloon alxuraan te itam mbir mi neexoon na baayam. Mu jox nag ki nga xam ne itam mooy Moor ndeysaan mi nekkoon chaise roulante bi. Papa ji bi muy ñëw sax da ko jëndal beneen chaise bu gën a professionnel bi mu nekkoon, indaaleel ko ko mu toog ci. Au début papa ji bi muy door a ñëw doon na ko taxawu ndeysaan, di ko ñeewante lool. Bi mu ko njëkkee xool moom Taala dafa daal di génne ay rongañ, fomp rongañ yi ndeysaan. Noonu jabar ji daal di koy dëfal, ki nga xam ne mooy Awa di yaay xale bi, ne ko déedéet, bàyyi li ngay def Taala, kii Yàlla moo ñu ko jox te incha Allah rabbi rafet naa njortu xale bi daal di wér, daal di jug. Taala ne ah, lii de du ma la nëbb sama dëgg de, lu ma jaaxal la. Yow de sa doom bu bi bopp bi métti képp bu ko dalee, su ko bopp bi métti képp dalee, ma xam ne da koo dal rek waaye day wér, ndax yow dara lu bon du dal sa njaboot, ndax dangaa sonn ci man démb, sonn ci man tey, muñal ma lu baree baree bare bare, sacrifice yu bari nga def ngir sëy ak man. Ba muy wax loolu nag boobu añ nañ ba pare. Boobu Naboo ngi toog, Abdou itam moo ngi toog, waaye wax jooju naqari na leen trop, surtout Nabu. Nabu moom dafa am kañaan gu rëy ki nga xam ne mooy Awa. Li ko jëkkër ji seere loolu neexu ko woon, ba tax na dafa daal di changer caractère, dugg biir néegam. Nabu nag am comportement yoo xam ne yeewoon comportement yu ñaaw ya mu yoroon ca bu njëkk rek la commencé andiwaat, surtout bi jëkkër ji ñëwee mu bëgg a aaki moo jëkkër ji nag. Waaye yaayam moom la ko yaayam waxoon loolu rek lay def. Yaayam nee na ko problème mu kër gi bu ci duggati, bu ci sa yoon nekk, na nga maandu. Ba tax na mbir yi noonu la fa demee woon. Ki nga xam ne itam mooy Nabu, su duggee ci biir jëkkër ji, bu nekkee jëkkër ji ci biir, dafay nekk di ko influencer, di yëy nopp bi, di wax ci moom ay wax yoo xam ne naan ko Awa mi dafa hypocrite, li muy def gëmu ci dara, nangam nangam.
Lu jëkkër ji wax ci lu rafet rek mu sotti ci ndox. Nabou daal bañ Awa lool, bañ ak njabootam, daal di koy wax ne ko xale bi taxawaal dong moo tax li ko dal dal ko. Waaw, ndax dafay génn di wëreelu dem ci naan day sport ak lu ne mu dugg ci, di taxawaalu, di ànd ak ay xaritam, waxtu bu nekk la fi dañ ñëw. Xale bi daan tëdd ba guddi bañ tëdd mu di ñu fëgg. Bi Nabou waxee loolu, Taala nag daal di mer. Un jour Taala toog ak Nabou ne ko: "Waa yow, xale bi li ko dal am na lu mu ci dégg de loo xam ne neexuma." Noonu Awa ne ko: "Ah, loo ci dégg?" Mu ne ko: "Sa njaboot gi kon da nga leen bàyyi ñuy taxawaalu. Même yaa man loolu laa dégg. Dégg naa da koy bàyyi moom muy taxawaalu, ay xale yu góor di ñëw ci kër gi di ko seet, maanaam di wax n'importe qui." Noonu nag Awa ne ko: "Kan moo la wax loolu?" Mu ne ko: "Loolu bu ko liggéenti fii dara umpewu fi. Dëkk bi ñëpp dañuy nettali, koñ beeg mii rek ñëpp dañuy nettali." Noonu Awa daal di ree ne ko: "Liñ la wax de amul. Dëgg la nag, Moor bi ko lii dal dafa demoon sport bay wàññeeku, mais loolu ndogalu Yàlla la, ndax Moor li muy génn sax te sport waxtu woowu bariwul woon. Xëy na li mu toog deful dara rek moo tax, mais su fekkoon ma nga doon jàng wala lijjanti kayitam, lijjanti ko woon na ba mu dem, konoon lii du am. Xëy na Yàlla moo ko dogal." Noonu nag ki nga xam ne mooy Taala daal di ne ko: "Yow, déggal sa wax ju ñaaw ji, kii ay kayitam man maa ko téye. Xale bi moom moo amul sens rek, moo amul sens, ndax ki nga xam ne mooy rakkam papa am na sens, ndax bi mu juddoo la ñëw foofu nga xam ne la juddoo foofu, daal di am ay kayit. Ku nekk ak sa sens. Kon bu fi nekk di wax naan man maa ko lijjantiwul." Commencé di wax. Awa noppi rek, tontuwu ko, daal di muuñ rek comme ni mu ko tàmm di defee. Waaye Awa mooy wax ci xelam naan kii moo mooy baadoo la. Xale bi de su juddoowee Europe, ginnaaw Yàlla man la, ndax man maa proposé nga yóbbu yaayam Europe bi mu ko ëmbee ba xale bi juddoo fa. Noonu Awa daal di muuñ rek noppi, ndeysaan. Taara na commencé indi jikko, mel ni nag ku mere Awa, di tëju néegam, du génn. Daanaka 15 jours yi mu njëkk a def Sénégal, yeneen 15 jours yi ci topp noonu la nekkee ak Awa. Maanaam xaaj bu mujj bi daanaka moo Awa neexoowuñu, te Awa defu ko, wax ko. Noonu la mel ci Yaama itam. Su Yaama génnee mu ne ko: "Foo jëm? Duggal ci kër gi nga toog." Di surveiller Yaama, commencé di leen harceler, mayul xale yi jàmm. Paa bi daal naqari deretam gi ak siisam gi ak tàng gi mu andiwaat ko, waaye lépp Awa di muñ. Su Yaama naree wax rek, Awa daal dina ko: "Tëjal si gémmiñ gi. Déggal naa la ne la wax wax sama diggante ak sa papa bu ci sa yoon nekk, sama diggante ak sa tante ak waa kër gi bu ci sa yoon nekk, yow lijjanti sa problème rek." Noonu ki nga xam ne itam mooy Moor, di xale bi nga xam ne dafa feebar, moom nekk ci chaise roulante bi, yaram bi dafa doon tàng jamono yooyu, mu soxla woon ay faj yoo xam ne dañ ko yóbbu hôpital pour wutal ko ay garab yu ñu ko war di faj, ndax des fois moom itam ak li ko dal noonu daf koy indil yeneen complication ci yaram bi. Waaye ki nga xam ne mooy Awa, jamono yooyu su laajee Taala xaalis pour dem defi loolu, Taala daf koy gàntal, ne ko: "Li ma amoon yëpp def naa ko ci moom, la ma la njëkkoon a yónnee moom laa dajale woon, ins bi yoruma xaalis extra extra." Commencé di lay. Nabou moom li nga xam ne Awa moo ngi koy dund ak Taala moo ngi ko neex, mu ngi ci kontaan. Nabou nangootul génn. Léegi su toggee sax day tibb commencé di ber kër gi, moom ak jëkkër ji ñooy añ, mu tibbal ki nga xam ne mooy Abdou, bàyyi Awa ak ay doomam ñuy añ. Situation boobu nag Yaama di ko dund, ki nga xam ne mooy Awa itam di ko dund. Des fois Awa tëju néegam jooy, am lu ko naqari, jëkkër ji ayeetul ci moom, moom aye gi sax dérangé wu ko, méttiwul ci moom, ndax seen diggante nam demee woon, defe naa loolu leeroon na ca épisode yu njëkk yi, jarul di leer di ñëwaat. Waaye li nga xam ne moom mooy njabootam gi, ni ko jëkkër ji di doxalee, ni leen seen baay di taxawoo, neexu ko jamono boobu. Benn bis itam Moussa ñëw seet si Yaama, ñu toog ñoom ñaar di waxtaan ay heure njolloor noonu rek ci biir kër gi. Moussa di connecté wu, ñu teg seeni livre di jàng comme nañ tàmm di def. Papa ji di génn nii rek daal di leen fekk ñu toog. Papa ji daal di xool Moussa, xool ki nga xam ne mooy Yaama. Noonu Yaama ne ko: "Moussa, kii sama papa la, jógal nga nuyu ko." Noonu Moussa daal di ñëw nuyu paa bi. Paa bi nag gis na xale bi xale bu dal la, ku tey la, mel ni daal dañ koo téye ba mën taw xale bi dara. Ni mu gisee comportement Moussa ak ni mu xamee Yaama tax na nanguwu cee wax, mu maandu ci. Waaye bi mu duggaatee ci biir, Nabou daal di ne ko: "Gisoo xale bu góor bi toog ak Yaama noonu xanaa?" Mu ne ko: "Ah kay, gis naa ko." Mu ne ko: "Kooku de béba nga jug ci, chaque jour dafay ñëw xam ba maanaam Yaama ba mu xàmmee ko ba léegi mu xale bu góor bi ñooy ànd, man seeni mbir dara leeru ci." Commencé di wax ay waxam. Noonu la papa ji daal di ne ko: "Wool ma Yaama." Mu ne ko: "Ah, man kay du ma ko woo, ndax day foog ne man maa leen jaxase." Noonu papa ji daal di génn ne ko: "Yaama, kaay." Noonu Yaama daal di ñëw, mu taxaw ak moom, li muy wax yépp Moussa nga koy dégg. Mu ne ko: "Yaama, bàyyi li ngay def. Yow dama laa jur, fonk la, tuddee la sama yaay, def ci yow éducation yu baax. Kon bàyyil ana xale bu jigéen waxtu yi muy toog ak xale bu góor." Commencé di wax. Mu ne ko: "Papa, kii sama xarit la." Mu ne ko: "Noppil, xale bi daal bu fi ñëwati na téye tànkam fii." Mu ne ko: "Ah papa, kii Wax dëgg Yàlla, su dee du fi ñëwati moom, man xamatuma ci dara, sama njàng dama koy bàyyi, ndax kii moom laay bokkal di jàng, moom lay àndal. Noonu Yaama daal di fipp. Bi mu fippoo nag, papa ji daal ne ko damay wax nga may tontu rek, daal di koy mbéj. Noonu Moussa daal di jug. Bi Moussa jógee daal di ñëw téye loxo papa ji ne ko: "Papa, maa ngi jégalu bu baax, mais gis nga kii xale bu baax a ngi nii. Man dama daan taxawaalu di ànd ak samay moroom yi di foo di caaxaan def naka suñu noonu. Bi ma xamee kii laa bàyyi loolu. Kii fi ma ko teg teguma fa sax samay propre frère ak ñi nga xam ne ñoom laa bokkal." Daal di wax ci Yaama ay qualité yu baax. Paa bi nag kersa jàpp mu daal di sëgg ne ko: "Yow, ni ma la déggee dafa mel ni da ngaa bëgg sama doom ji." Mu ne ko: "Dama ko bëgg." Noonu Yaama ne kañab xool ko, mu ne ko: "Billaahi, tey tey soo ma ko mayoon mu nekk sama soxna." Mu ne ko: "Li ngay wax dëgg la ci yow?" Mu ne ko: "Am." Mu ne ko: "Waa, baax na. Léegi su dee li ngay wax dëgg la ci yow, yónni say wayjur, su dee Yaama bëgg na, incha Allah rabbi ma daganal seen diggante." Moussa nag kontaan am lu ko neex. Noonu itam Yaama kontaan na, waaye bëggul woon mbir yi demee noonu, bëggul woon sëyam ak Moussa ñu nar koo lambal, maanaam yomb noonu daal, mel ni dañ na ko am rek jëlal. Ba tax na Yaama daal di mer, dugg nekk yaayam, waxtaan ak yaayam. Moussa itam daal di dem seen kër, paa bi dugg ci biir. Lépp nag Nabou da koy def ngir manigancé ak jaxase ak déstabiliser Yaama, ndax nu Yaama amee problème ak nu Yaama génnee kër gi sax la bëgg, ndax Yaama xamal na ko loo xam ne xam na ne Yaama du ko wax, waaye su Yaama nekku xamalu ko woon loolu, konoon mbir yi dina gën a métti. Affaire yi compliqué woon na daal ci biir kër gi, jaxasoo lool sax. Noonu Yaama daal di jël téléphone am gaawantu woo Moussa ne ko: "Waaw yow Moussa, li nga wax sama papa, lu tax nga wax ko ko? Kon yow da ngaa am ci man mbëggeel?" Moussa ne ko: "Dëgg la Yaama, fallait que ma fépp wax la ko, même su fekkee doo ma nangu ba may bàyyi sax, nga bàyyi ma une bonne fois pour toutes, man ma noppalu, parce que sonn naa, mënatumaa lekk, mënatumaa naan, dama laa bëgg te Yàlla tax." Daal di expliqué. Yaama daal di ree ne ko: "Baax na, li nga wax dégg naa ko, te it man xam nga ne yow xam nga bu baax ne man bañuma la, bëgg naa la, waaye nag li problème bi mooy âge bi, xam nga ne yow takkugoo soxna, man mii itam séyeguma, kon bu ñu dundee mbëggeel bi bëgguma dara lu ñàkk fayda dox suñu diggante." Moussa ne ko: "Ahankay, man pare naa pour takk soxna, ndax sama liggéey bi li ma ci am yépp maa ngi koy dajale rien que pour takk soxna, te bëgguma takk kenn ku dul yow. Bu doon sama sago nag, ren xat na lool, waaye déwén na incha Allah rabbi moom fekk li ma bëgg a dajale yépp ma dajale ko, defar sama appartement yaay bi, def ci néeg bu baax fi ñu dëkkee man ak sama yaay, ma defar ko ba mu baax. Su ko defee yow soo nangoo ma takk la." Yaa ma ne ko: "Baax na, dinaa ci xalaat. Li nga wax duma la ko bañal, ndax man yow yaay benn nit moom bëgg ci kaw suuf. Wax dëgg Yàlla, man it bëgg naa la, waaye bëgg naa mbir mi ñu doxee ko ci respect ak fulla ak fayda, mais pas sama papa di la forcer wala di ma forcer." Mu ne ko: "Déedéet, sa papa moom ni action yi demee woon moo tax moo wax ak moom, waaye loolu moom bu ci am xel ñaar, incha Allah rabbi bu fekkee pere nga rek, man moom pere naa, dinaa ci waxtaan ak samay wayjur te dinañ jàpp délai boo xam ne buñ ci àggee incha Allah rabbi ma ñaan si la." Noonu mook Yaama ñu waxtaan ba déggoo ci mbir moomu. Yaama itam bis boobu triste na lool, ndax moo ngi xalaat ne bu demee ba am borom kër naka la yaayam di def bu demee sëy ci, ndax moom mooy gën a dimbale yaayam ci kër gi, yu bari moo koy gën a protéger ci mbir yu bari ci kër gi. Kon su bàyyee yaayam ci kër gi ak rakkam bi nga xam daf feebar, nan lay def? Ba tax na loolu jaaxaloon na ko. Mu ne: "Xaaral, su ma paree dinaa woowaat Moussa ma waxtaan ak moom. Man daal même su ma takkee na ma bàyyi ci kër gi rek ba situation yi changé, parce que lii moom xaw ma lu mu doon." Waaye ci jamono boobu itam ki nga xam ne mooy Moor di taawu Awa ak feebar boobu ko dal, papa ji ni mu ko négligé, nga xam ne ki nga xam ne mooy Awa day mujj dem ci xaritu papaam boobu nga xam ne ay jamono moom la ko papaam boole loon ba muy gën a nekk jànq, di gën a nekk jeg bu ndaw di sëy, ne ko boo demee ba am jafe-jafe xaalis demal ci moom. Kooku itam Awa dese na fa xaalis lu tolloog 2 millions 500, te xaalis boobu bëgg ko woon a jël, dafa bëggoon bàyyi ba ay doomam màgg, waaye dafa mujj dem waa ji di ko ci jox ay 150. Fekk boobu commerçant boobu sax léegi gën na nekk mag, waaye daf ko batale ak ay doomam, nga xam ne bu fi jógee woon sax xaalis boobu dañ koy jox Awa. Muy xaalis boo xam ne daal Awa moo ko moom, dafa mel ni daf ko koo dénk. Te góor googu it nekkoon nit ku jub, nit koo xam ne du lekk alalu jirim, du lekk alalu lépp alalu bor, te it du lekk alalu dénkaane, nit ku jub la. Ndax foo dem nag dëgg la di nga fa fekk safaan ba, waaye di nga fa fekk itam ñu baax. Noonu la mbir yi demee woon. Mu nekk ci doom ji Moor di ci sonn ndeysaan, ba benn bis ay njolloor nii rek Awa ñëw ci néegam, néeg bi nga xam ne fa la Mor doon nekk, ndax Awa biir néegam la doon dugal doom ji Moor di ko toppatoo ngir bëgg lu mu soxla rek mu xam ko, comme mënta wax. Mu fekk Moor ak anam bu doy waar, moo ngi ŋaa xulli ay bëtam, yëngatuwul, deful dara. Awa bi mu ñëwee laal ko, yëngal yëngal, xool, gis comportement bi changé. Awa nag tiit, daal di daw Dem ne ki nga xam ne mooy Nabu, daal di fëgg. Nabu ne ko: "Mbaa jàmm la?" Mu ne ko: "Taala laa soxla." Mu ne ko: "Taala de day nelaw." Mu ne ko: "Nag gaaw ñëw xool Moor, ndax kat Moor moo ma bëgg a jaaxal, xaw ma ci ban état la nekk." Bu mu waxee loolu nag, Nabu moom xam nga rek comme dafa seytaane, gaawante fëgg Taala, yee ko. Taala jug, mu ne ko: "Jugal, jugal, am na lu dal Moor de, yaayam ñëw na fi léegi, moo ngi taxaw ci bunt bi." Noonu la Taala gaawantoo ànd ak Awa dem. Bi ko Taala vérifié, xool ko, daal ne ko: "Awa, kii dem na." Awa nag daal di yenn ay loxoom di jooy, ndeysaan. Noonu itam bi nga xamee ne Taala dugal na ko ci oto, ñu gaawantu yóbbu ko hôpital. Bi ñëwee la médecin yi confirmé ne xale bi faatu na. Noonu la Moor taawu Awa daal di wàcc liggéey. Mu nekkoon lu métti, nekkoon itam lu doy waar lool. Fii la ñuy yemale épisode 17 bi, ñu jox leen dig daje épisode 18 bi ci lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Abonnez-vous sur Scène Production pour ne pas manquer des histoires et films très intéressants. Scène Production Islam Sakanam.